Yegg la jàmm ci cabinet Tawfekh TV. Bu dee gan nga ci chaîne bi, bësal fii ñuy wax abonné, nga activé cloche de notification bii moo lay may lépp lu ñu dugal rek nga jot. Cabinet Tawfekh TV taxaw ci di leen jox xabaar yi am solo. Cabinet Tawfekh TV ci dëgg rek lay sax, yéena ko moom gaañi bokk leen ko waay. Wax lu leer, wax lu leer. Mbaa pare nga pour wax lu leer? Wax lu leer di seen émission bu bees bu ngeen di am ci seen chaîne cabinet Tawfekh TV, àllarba bu jot bu 21h jotee jàpp 22h. Wax lu leer, ay invité yu am solo lañ ci xaar pour ñu ñëw wax lu leer téléspectateurs yi seetaan, ngir ngeen am ay commentaires yu leer. Mbaa nar nga fee wax wax yu leer. Kan moo leen koy présenté? PDG Serigne Malick Sall. Wax lu leer dina waxtaanee politique, dina waxtaanee actualité yi nga xam ne xew na ci biir réew mi ak bitim réew. Waaye wax lu leer du fàtte lépp loo xamante ne bii lu soxal diina ji. Wax lu leer, bëgg ngaa ñëw ci bile plateau, da ngay def 33 888 80 22.
Mbaa ngeen woote ci 75 101 86 84.
Seen chaîne cabinet Tawfekh TV taxaw na ci di leen jox ay xabaar yu wér te wóor, waaye ay invité yu amul fenn. Mbokk yi, wax lu leer a ngi noonu. Kon nag jéema la wax lu leer ngir téléspectateurs yi jëriñu.
Alhamdulillahi rabbil alamin, summa salaatu wassalaamu ala rasulillah nabiyil amini sayyidina Muhammad wa radiyallahu an sahibil xanmiyati wal kanmiyati Abil Abbas Ahmad ibn Muhammad Atijani, wa ridallahi tam an cheikhina al muazzam wa cheikhina al mukabbar Cheikh Muhammadin Muntaxa Ka, ataala allahu amrahu wa baqaahu bi jaahi rasulillah. Ñëwaat nañ suñu émission bi ñu tuddee Sàmm sa koor, di ko amal bis bu ne si diirub weeru koor bi. Tey mu nekk suñu ñaareeli tomb si mbaaxu borom bi subhanahu wa taala, di si ànd ak Serigne Malick Sallo si cabinet Tawfekh TV. Kon képp koo xam ne rek yaa ngi ñuy suivre si cabinet Tawfekh TV, ñu ngi lay ñaanal Yàlla ne bi jàmm ji mu làmboo ak yërmande bi mu làmboo ak barke ji mu làmboo, yal na ko Yàlla sotti sa jëmm ji tëdd joojale. Ñu ngi lay ñaanal Yàlla koor gu barkeel, ñu ngi lay ñaanal Yàlla koor gu sell, ñu ngi lay ñaanal Yàlla koor goo xam ne koor gu ànd ak jàmm kese lay nekk. Yàlla si mbaaxam ak Yàlla si ndimbalam ak Yàlla si barkeem mën na lu nekk. Kon ñu ngi leen ko ñaanal borom bi subhanahu wa taala. Dafa mel ni ñu ngi woon si weeru koor tàmbali koon démb sëñ Malick, mel ni dañ si continuer ba tey incha allahu taala. Mu mel ni li ñu tuddee baatab Ramadan. Ramadan am na ñu ne tur la si turu borom bi subhanahu wa taala. Ñu ne fa yuqaalu shahru ramadan kama yuqaalu shahrullah al azam. Ñu ne shahru ramadan maanaam weeru borom bi subhanahu wa taala. Wala ñu ne shahrullahi al azam nam si rajabul fard. Mu mel ni dañ jëlee si Jaxfaru Sadiq, yal na Yàlla yërëm ko, mu jëlee si baayam, yal na Yàlla gërëm lañu ñëpp. Ñu ne yonent bi nee na shahru ramadan shahrullah, maanaam weeru koor weeru borom bi la subhanahu wa taala. Weeru borom bi nag maanaam Yàlla lépp moo ko moom, mais dafa am loo xam ne da koo jël rek jagleel ko boppam, ne lii moom bokk ma koy kenn. Moo tax boo ci bëgg a dugal sa yëfi bopp rek, Yàlla am num doxaleeg yow. Moo tax laa taqulu ramadan bal insabuhu kama nasabahu llahu taala fi lquran fa qaala shahru ramadan. Moo tax Anas ibn Malik nee na, yonent Yàlla Muhammad nee na, bu leen wax ramadan kese, maanaam ramadan bi na ngeen ko askanee borom bi subhanahu wa taala, comme ni nga xamee ne Yàlla dafa wax ne shahru ramadan, maanaam Yàlla jël na weeru koor daafal ko boppam, shahru ramadan alladi untila fihi alquran.
Maanaam Yàlla jël na weeru koor daa fee ko boppam. Moo tax yonent bi ne bu leen wax ramadan faqat, da leen wax shahru ramadan. Inama sumiya ramadan li annahu ramadat fihi lfisaalu min alxurri. Lu tax ñu tuddee ko ramadan mooy moom dafay lakk, maanaam day lakk bàkkaar. Ramat mooy loo xam ne dafa lakk, safara suy lakk, maanaam moom dafa mel ni dafay lakk bàkkaar ba nga ñàkk bàkkaar ba doo amati benn bàkkaar, parce que doj dafay lakk tàngoor, tàngoor maanaam doj, tàngoor dafa lakk doj. En même temps yow boo dëggee si tàngoor da ngaa xaw a lakk. Kon inal quluba taaqusu min al harara al mawida wal fikrati fi amri al axirati kama yaqusu ramlu wal hijaara min xuri shamsi. Maanaam xol dana ko jàpp ak tàngoor, maanaam xol boo koy waar di ko ñaax si Yàlla, di ko digal Yàlla, maanaam dafay, maanaam waare bi da koy lakk. Moom nga dégg Yàlla ne law anzalna hadha alquranu ala jabalin la ra'aytahu xaashi'an mutashaddi'an min xashyatillah wa tilka lamthaalu nadribuha linnaas. Maanaam nee na alquran bii boo ko wàccoon si ab doj, doj bi dana xotteeku ngir ak ragal màggug alquran, ngir ak ragal barkeeb alquran, ngir ak ragal sellug alquran. Kon weeru koor boobule Yàlla ne inna anzalnaahu fi laylatin mubarakatin, maanaam weeru koor boobu noonu Yàlla wàccee na fa guddi gu barkeel. Guddi goog mooy gan? Kanaa mooy laylatul qadri. Guddi goog mooy gan? Kanaa mooy Yàlla wàccee fa alquranul karim. Te nag wa quranan faraqnaahu li taqru ala naasi ala muksin wa nasalnaahu tansila. Maanaam alquran ñoo ko tàqale, ñoo ko def étape par étape. Wa kaana yansilu jibrilu aminu bihi shay'an fa shay'an bi hukmil amri wa sababi. Maanaam alquran ñoo ko wàccee étape par étape. Lu tax? Li taqra'ahu ala naas, maanaam ngir nga jàngal ko nit ñi, yow yonent Yàlla Muhammad, ala muksin, maanaam mu mën a sax. Tey nga jàngal leen sumun, suba nga jàngal leen rubon, gannaaw suba nisif, gannaaw waar suba isib, maanaam pour ñu mën a mokkal alquran. Moo tax Yàlla ne laa tuharrik bihi lisaanaka li taajala bihi inna alayna jam'ahu wa qur'aanu. Yow daal fa iza qara'naahu fa tabi qur'aanahu. Maanaam bul yëngal sa làmmañ di yàkkamti, di yàkkamti, di yàkkamti, di yàkkamti. Ñin Yàlla ñooy wàcce alquran def ko étape par étape. Ibn Abbas ne nazala alquranu jumlatan wahidatan min lawil mahfuz fi laylatil qadri min shahri ramadan fa wadaa fi bayti al izzati fi samai dunya summa nazala bihi jibrilu alayhi salatu wasalam ala Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam nujuman nujuman fi salasi wa ishrina sanna wa salika qawla azza wa jalla fala uqsimu bi mawaqi an nujum. Ibn Abbas nee na nga xam ne moom mooy fóodee xeet bi. Fóodee mooy borom xam-xam bu rëy, mooy borom xam bu mag, mooy al axbaar. Moom la arab di wax al axbaar, olof mooy wax fóode, mooy kii kàng fóode la, mooy mokkal na alquran en même temps am na xam-xam. Ibn Abbas ne alquran dañ ko wàccee jumlatan, maanaam globalement, mu jóge si lawul mahfuus si guddig laylatul qadri, te laylatul qadri mu ngi si biir weeru koor, ñu wàccee ko si asamaanu dunya, mooy asamaan bi nga xam ne ñin moo ñu fi, maanaam moo ñu tiim, donte gisuñ ko parce que ñin ayaat bi la ñu gis, mais asamaan sori nañu ba seen bëti mënu see àgg. Wàcce ko fi ñu tuddee baytul izzati, baytul izzati. Après bi wàccee foofu noonu, Yàlla ebal Jibril, Jibril di ko jëlee baytul izza di ko jox yonent Yàlla Muhammad, histoire par histoire, xew-xew par xew-xew, jamono par jamono, étape par étape, fan par fan, weer par weer, en même temps xaj par aj, ba mat 23 at, mission bi mat. Yonent Yàlla Muhammad dal di ëyu boromam ne al yawma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al-islaama diina. Ne tey jii taxaw sat Arafa, ne tey jii mu nekk hajjatul widaa, tey jii diina ji man na, tey jii affaire yi man na. Yàlla ne fala uqsimu bi mawaaqi'in nujum.
Maanaam Yàlla ne man ndax duma gëñ si mawaaqi'un nujuum. Mooy lan? Luy mawaaqi'un nujuum mooy si biddiw yi, maanaam fi biddiw yi nga xam ne ñi ngi féetee kaw, nga xam ne alquran foofu la nekkoon si baytul Isha. Weeru koor boobale Yàlla wàccee fa alquran. Weeru koor boobale nga xam ne ama kaana yansulu alayhi salaamu fi saayiri sanna qaala bala walakin Jibril alayhi salaam kaana yuaarida Muhammadan sallallahu alayhi wa sallam fi ramadana bima anzala allahu fa yaxkumu allahu ma yasaaw wa yasbitu ma yasaaw wa yunshi ma yasaaw. Jibril moomu di ko jox yonent Yàlla Muhammad, nga xam ne Yàlla mooy saxal li ko neex, en même temps Yàlla mooy dàqal li ko neex. Maanaam Yàlla lu mu neex mu saxal ko mu sax, Yàlla lu ko neex mu dàq ko mu dàqu. Jëlee nañ si ku ñu tuddee Saab Ibnu Tariq, mu jëlee si Abi Darinil Xafaar yi, yéen Yàlla gërëm leen, mu jëlee si yonent Yàlla Muhammad. Yonent bi nee na ansalat suufu Ibrahim fi salaasi layaali madin min shahri ramadan wa ansala tawrata Musa alayhi salaam fi sitti layaali madin min ramadan wa ansala injil Isa alayhi salaam fi salasati asara laylata madat min shahri ramadan wa ansala sabur Daawud alayhi salaam fi samani asara laylatan madat min shahri ramadan wa ansala alfurqan ala Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam fi rabi'ati wala ishrina min shahri ramadan. Nee na yonent Yàlla Muhammad nee na suufi Ibrahim Yàlla wàccee na ko si 3 fan si weeru koor. Tawreeta si Muusa Yàlla wàccee na ko si 6 fan si weeru koor. Injil bu Iisa Yàlla wàccee na ko 13 fan si weeru koor. Saboor bu Daawuda Yàlla wàccee ko 18 fan si weeru koor. Alquran Yàlla wàccee ko si 24 fan si weeru koor. Mu nekk hudan li naasi wa bayinatin min al huda wal furqaana. Mu nekk njub ñeel nit ñi, en même temps muy leeral nit ñi li araam ak lu dagan, muy leeral nit ñi doytalu borom bi subhanahu wa taala, muy leeral nit ñi ahkaamu shariatu al islamiyati, lépp alquran wàcc, alquran leeral na ko. Yàlla ne maa faranna fil kitaabi min shay'in summa ila rabbihim yaxsuruun. Su ko defee foofu la ñu daanalee, ñu continuer si naafale bi nga xam ne moom la war a naafale si ñaareelu fan si weeru koor incha allahu taala. Naafaleeg tey bii 6 rakka lay nekk. Rakka bu nekk da ngay jàng, rakka bu nekk da ngay jàng fatihatul kitab benn yoon, boo paree jàng suratul kawsar, te mooy inna a'taynaka al kawsar fa salli li rabbika wanhar inna shaani aka huwa al abtar. Maanaam nga xam ne mooy saar bi gën a gàtt si alquranul karim, nga xam ne ñett aaya la. Kon naafale tey bii 6 rakka la. Rakka bu njëkk, rakka bu nekk da ngay jàng fatiha, fatihatul kitab, te mooy alhamdulillahi rabbil alamin arrahmani rahim maliki yawmi ddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdina sirata almustaqim sirata alladina an'amta alayhim ghayril maghdubi alayhim wala ddallin. Su paree nga teg si inna a'taynaka alkawthar fa salli li rabbika wanhar inna saani'aka wal abtar. Nga baamu ko 10 yoon, dal di rukoo, siggihaat, dem sujjóot ñaari sujjóot, jugaat jàngat fatiha benn yoon, jàngat suratu kawsara 10 yoon, dem rukoo, siggi, dem sujjóot ñaari sujjóot, toog taaya, def ko ba mat 6 yoon, nga xam ne dafa nekk juróom, day nekk ñetti yoon, nga xam ne dafay nekk 6 rakka. Kon tey mooy suñu ñaareelu fan si sàmm sa koor si cabinet Tawfekh TV. Ñi ngi nuyu aan ñëpp, di ziyaaraat ñëpp, di jéggaluwaat ñëpp, di la ndokkeel sëñ Malick si ànd bu jekki bi ak ànd bu rafet bi. Yal na Yàlla barkeel barke yonent bi, yal na Yàlla sàmm barke yonent bi, yal na Yàlla sàmmal ñu suñu koor, wattul ñu suñu koor, nangul ñu suñu koor, yokkee si koor gi si barke yonent Yàlla Muhammad. In uridu ila lisla mastataatu wa ma tawfiqi ila billahi alayhi tawakkaltu wa ilayhi unibu. Wassalaamu alaykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.
Wax lu leer.
Wax lu leer. Mbaa pare nga pour wax lu leer. Wax lu leer di seen émission bu bees bu ngeen di am ci seen chaîne cabinet Tawfekh TV àllarba bu jot bu 21h jotee jàpp 22h. Wax lu leer, ay invité yu am solo lañ ci xaar pour ñu ñëw wax lu leer téléspectateurs yi seetaan ngir ngeen am ay commentaires yu leer. Mbaa nar nga fee wax wax yu leer. Kan moo leen koy présenté? PDG Serigne Malick Sall. Wax lu leer dina waxtaanee politique, dina waxtaanee actualité yi nga xam ne xew na ci biir réew mi ak bitim réew. Waaye wax lu leer du fàtte lépp loo xamante ne bii lu soxal diina ji. Wax lu leer, bëgg ngaa ñëw ci bile plateau, da ngay def 33 888 80 22.
Mbaa ngeen woote ci 75 101 86 84.
Seen chaîne cabinet Tawfekh TV taxaw na ci di leen jox ay xabaar yu wér te woo, waaye ay invité yu amul fenn. Mbokk yi, wax lu leer a ngi noonu. Kon nag jéema la wax lu leer ngir téléspectateurs yi jëriñu. Si la jàmm ci cabinet Tawfekh TV. Bu dee gan nga ci chaîne bi, bësal fii ñuy wax abonné, nga activer cloche de notification bii moo lay may lépp lu ñu dugal rek nga jot. Cabinet Tawfekh TV taxaw ci di leen jox xabaar yi am solo. Cabinet Tawfekh TV ci dëgg rek lay sax, yéena ko moom gaañi bokk leen ko waay.